Un grand merci à tous nos sponsors. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile, ñu yëraat ko ak Cheikh Diop. Cheikh, ginnaaw ba ma la nuyuwaatee, ñu door ak L'Observateur.
Ma fayaat lu bu baax a baax, ñu door ak L'Observateur. Soxna Naata, na nga ko waxee, ab mafia à col blanc la rek daal di dippee lu ni mel, grand banditisme au cœur de l'État. Ñu ngi ñuy wax itam ci bile yéenekaay nan la homme d'affaires wi la di Tahirou Sarr, Mamour Diallo ak itam receveur bu domaine bu Ngor Almadies, ba sax ki nga xam ne moom moo di gouverneur bu Ndakaaru, trésorier payeur général wi nañ monté li nga xam ne nag moom moo di aw faux dossier ngir rek daal di détourner li nga xam ne itam moom moo di fonds public yi. Mbir moomee nag ñu ngi ko dénk sûreté urbaine. Le soit transmis aux fins de continuation d'enquête le juge du deuxième cabinet ak itam li nga xam ne moom moo di probable arrestation, maanaam ay arrestation yoo xamante ni njort nañu ko ci wàll wi, te itam mënees naa am jëm ci bile dossier. L'Observateur moom moo ci dikkaat ci ni mu gën a yaatoo. Mënees nañoo nafar itam yeneen ci ponk yoo xamante ni nag ñu ngi ci bile journal. Grève, enquête jëm ci li nga xam ne nag moom moo di étude ca ministère de la Santé ci lu bëri ci loo xamante ni daal nañ koy waxtaanee. Ñu waxtaanee leneen lu soxal itam taxe yu yees yu produit hydrocarbures yi itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur ci page 4. La guerre état pétrolier ak itam li nga xam ne moom moo di les risques d'embrasement jëm ci li nga xam ne nag moom moo di coût de la vie, maanaam njëgub dund gi fii ci réew bu Sénégal. Lii lépp mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay boo xamante ni nag dikkaat na ci levée du corps wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ni kii démb foofee ci hôpital militaire bu Wakam, ak itam jëriñ ji nga xam ne moom la ñu dénkoon gafagay réew mi, moom Mouhamadou Moustapha Ba. Ci la jamono itam ma ngay dallu fa nga xam ne nag moom moo di ca Nioro du Rip, foofee nga xam ne fa la fekk baax moom Mouhamadou Moustapha. Ñu ñaan sunu borom daal di koy atte ci li nga xam ne nag moom moo di yërmandeem. Démb bëri na ci ay témoignages yoo xamante ni nag amal nañu ko ci ak jëmmam. Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci législative yi nga xam ne itam moom la ñu dëkkmal ci la jamono ñuy wax J-3, maanaam 3 fan des ñu egg ci li nga xam ne nag moom moo di daj dëpp gi. Intercoalition dans la diaspora la rek ba nu ni mel, le schéma des trois. Ñu gis itam ci nataal bi ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba, ki fi nekkoon jiit bu réew moom président Macky Sall, ak itam Karim Meïssa Wade, ki nga xam ne ñoom ñoo di waa Sàmm Sa Kàddu itam ñu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di wet gi. Lu soxal itam wàllug média yi ak itam yenn ci ay dogal yoo xamante ni jëriñ ji ñu dénk wàll wi daal dina koy fësal moom Alioune Sall, fii ak 30 fan ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk, bépp média boo xamante ni nag nekkoon en règle nag di nga jot ak li nga xam ne moom moo di mise en demeure. Bu lu ni mel bu fekkee amuli saafara, daañu dem sax nag ba tëj li nga xam ne moom moo di sac média. Ñu àddu ci li nga xam ne moom moo di Le Soleil national. Adieu Almami la rek daal di dippee lu ni mel, mu soxal mbirum ki nga xam ne moom moo di Mouhamadou Moustapha Ba. Gis nga itam li nga xam ne moom la ñu teg ci li nga xam ne moom moo di nataal wi. Bëri na ci ay autorités yoo xamante ni ñoo nga fa woon démb yëkkati ay kàddu yu seede jëmale ci Mouhamadou Moustapha. Libération dikkaat ak moom ba tey, waaye itam violence bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku woon ca diwaan bu Ndar Géej, lu toll ci 81 ci ay doomi aadama yi nga xam ne nag teg nañu leen loxo, ñoom itam daañu leen defeere ni ki tey jilee yemook li nga xam ne moom moo di alxames. Douane itam benn xeet boo xamante ni daal na koy jël mu soxal wàlluk surveillance jëm ci marchandise yi nga xam ne itam jël na wàlluk transit bi, lu soxal xara yi lu yees yooyu nag nañu koy amale. Loolu lépp Libération dikkaat na ci illégalité jëm ci contrat PPP ñu nga xam ne daal nañ koy xaatim ci atum 2016 jàpp atum 2021. La lettre qui confirme le scandale rek daal di dippe lu ni mel. Ñetti ponk yoo xamante ni Libération dikkaat na ci bu baax a baax, wax itam ci yenn ci ay courrier yoo xamante ni nag dañu ko adressé présidence 20 fan ci weeru août atum 2019. Mu mel ni itam président sortant bu conseil des infrastructures bi nga xam ne itam war naa war a mën a viser bépp contrat wu ñeel li nga xam ne nag moom moo di PPP bi, doon dénoncer li ñu dippee asphyxie financière. Soxna Naata, mu mel ni loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Libération. Yeneen i ponk yoo xamante ni itam dikkaat nañ ci waxtaanee li nga xam ne moom moo gën a doy waar jëm ci li nga xam ne moom moo di signature yu yooyu les partenariat public privé jëm ci li nga xam ne moom moo di l'ignorance. Ñu soxal beneen ab yéenekaay mu di Tribune, dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di wàllug politique bi. Ana lan moom moo tax ñu rek daal di lëñ bët convoi wu Sàmm Sa Kàddu képp dong tey yooyu la jamono itam am yeneen i convoi yoo xamante ni ñu ngi dugg ci gox-goxaan yi wala bokk ñu leen di xàmmee ñuy tegu ci li nga xam ne nag moom moo di xàll wi. Yenn ci ay véhicules yu Barthélémy Dias yoo xamante ni ci la jamono daal nañ koy teg loxo, moom itam daal nay addu, ñu daal di koy joxaat ndaamaar Yooyee ñi nga xam ne itam ñoom lañ jot a téye ci ay ñoñam, ñu daal di leen di bàyyi ñu ñibbi ci li nga xam ne moom moo di seen ak njaboot. Jàppal ne élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëkk ma, lépp lu soxal wàllu dem ak dikk fii ci réew bu Sénégal jëm ci région ak région itam, 16 ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk daañu ko dakkal. Bu ko defee itam 17 ñu dem ci li nga xam ne moom moo di mbañ gàcce gi, ku ci nekk ci askan wi votel ki nga xam ne nag moom la sopp. Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ci législative yi, Dakar en jeu capital, page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien moom moo ci dikkaat. Ñu yër li nga xam ne moom moo di Les Échos. Les Échos itam dikkaat ci procès jëm ci wàllu diffamation. Atepa di sàkku lu toll ci 20 millions ci ki nga xam ne moom moo di Adama Gaye. L'affaire nag boobee ñu ngi ko dàq ba 28 ci weeru novembre wi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Mbirum kër yërmande te itam ñu tegoon ci loxo ki nga xam ne nag moom moo di Ndella Madior Diouf. Moom Ndella Madior dugalaat na li nga xam ne moom moo di ak demande bu liberté provisoire, maanaam ab bàyyi négandiku boo xamante ni moom Ndella Madior mi ngi koy rek daal di sàkku ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllug yoon. Ñeneen ci ñoo xamante ni nag jàppandoo woon nañu ko ak moom te ñu tuddoon leen ci wàll wi, ñoom ñooñu nag ginnaaw itam liberté provisoire woo xamante ni nag moom la ñu amoon, nee nañu mëy kenn mënu su leen a tëggat. Page 4 moom moo rek daal di dikkaat lu ni mel. Meeting moom doon amal ca diwaan bu Géejawaay ak lu ko wër, moom Ousmane Sonko daal dinay addu lenn ci ay kaddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati jëm ci wàllu nationalisme ak yeneen yu ñuy xeetoo. Moom itam ngay waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di askan wa fa teewoon, di joxoñ baaraamu tuuma Tahirou Sarr te tuddul turam benn yoon. Ñu soxal itam Laas dikkaat bu baax a baax ci dernier hommage à un grand commis de l'État la rek daal di dippee lu ni mel. Lu soxal Vox Pop àdduna ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, nee na du ñu ay nationaliste. Moom itam la mu sàkku bokk na ci képp ku ñu njort ne ci réew mi nga bokk, ñu daal di la ciy boole ci anam nu mu gën a muccee ayib. Ousmane Sonko moom moo yëkkati yooyu le kaddu. Témoin di kat bu baax a baax, forte mobilisation de Sonko et vague donc de ralliement jëm ci li nga xam ne moom moo di Pastef, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy dabe ji boobule parti. Matam, le titre foncier de Macky en péril la rek daal di dippee lu ni mel. Sud Quotidien dikkaat na ak jëruñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, lenn ci ak lubal bu ñu ne mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di ministère wa ñu ko dénk ci la jamono, lu toll ci 1080 agents yoo xamante ni ñu ngi ci aw situation irrégulière. Soxna naata ci ñoom ñooñee nag jàppal lu toll ci 480 ci ay agents présent jëm ci li nga xam ne nag moom moo di base de données bi. Ñeneen ñi nag kenn mënu su leen a gis. Lu toll itam ci 600 ci ay agents ñoom ñoo rek daal di actif ci li nga xam ne nag moom moo di fichier bu solde bi et non répertorié jëm ci li nga xam ne nag moom moo di base de données bi. Lu soxal ñenn ci ñoo xamante ni jël nañu leen, saa su ne ñu ngi leen di fay weer bu jot, te itam xëy si wuñu ci li nga xam ne moom moo di ci wàllu kër docteur ak yeneen ni xeetoo. Mbirum Covid 19 ak itam li nga xam ne moom moo di scandale bu ñu fa tudd, la grosse arnaque la rek daal di dippee lu ni mel. Moom jëriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllug yoon ci la jamono fii ci réew bu Sénégal. Ginnaaw sud, ñu addu ci li nga xam ne moom moo di Record. Record dikkaat na waxtaanee lu soxal CAN 2025. Xam nga ne ni ki tey ñu ngi xaar diggante réew bu Burkina Faso ak itam Sénégal, bu 19h jotee lay doon. Moom moo ne nag ñaari équipe yëpp ku ci nekk itam yaa ngi carte li nga xam ne moom moo di première place bi ngir rek daal di nekk ca kanam. Ñaari entraîneurs yi itam, sélectionneurs yi, ku ci mel ni ki nga xam ne moom moo di Pape Thiaw, moom nag nee na on est venu pour la première place, dañoo dikk ngir rek daal di taxawee ca kanam. Page 7 moom moo xaatim lu ni mel. Page 7 ba tey ñu gis ci ki nga xam ne moom moo di Brahma Traoré, moom mooy sélectionneur bu équipe nationale bu Burkina Faso. On est les hommes intègres et vous le verrez. Tey jile nag daañ ci xam dara ñan ñooy hommes intègres yi. Page 12 dikkaat ci MMA, diggante ki nga xam ne moom moo di Nganu ak itam Rëg-Rëg fii ci Ndakaaru. Moom ki nga xam ne moom moo di Baye Ndiaye wala boog Aziz Ndiaye noppi na ngir rek daal di ficc lu toll ci 2 milliards ci suñu ay koppar ngir rek daal di tëgg mbir mu ni mel. Ligue 1 ba tey, joueur record donc du mois d'octobre, Ibrahima Diop lay wuyoo bu Teungueth FC a trouvé donc son buteur. Page 4 itam waxtaane na ba tey Ligue 1 ak itam Souleymane Dieng, milieu terrain boobee nag moom itam nataalam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu li nga xam ne moom moo di Record. Record nañuy amee L'Observateur noonee la ñu koy amee 20 dërëm ci rond point yi wala bokk ci li nga xam ne moom moo di kiosque wi. Ñaareelu pàcc wi ñu doon baaxee mbokku téléspectateurs yi nga xam ne.
Ñoom ñoo ñu doon teewlu, moom lañ leen doon jox. Soxna Naata, ci kanam tuuti ma bàyyi la ak ki nga xam ne moom moo di gan gi wala boog document wi nga xam ne namm nañ koo amal. Man ma jox mbokku téléspectateurs yi dig daje donc très prochainement fii ci Télévision Futurs Médias, wala boog dibeer gaaw a dibeer daa ñëw jukki leen li gën a fës ci xibaar yi.
Incha Allah, Cheikh, mën nga ñëw toog. Voilà, c'est ça, mën nga ñëw toog, Cheikh, parce que avant invité bi ni ñëw am nañu ñaari document.